Rax si dolli ni moom bi muy ñëw tey opposition la nekk. Bu doon am na lu mu randal denc ko it, léegi mu ruus, ndax bu koy génne sax day làqatu di ko génne ngir bañ ñu dal ci kawam. Kooku bu ñëwee bëgg laa féewale ak nguur, naan la ñi dañ laa bañ. Tey kuy sàmm, vol de bétail mooy sàccum njur mi, kan moo ko mën a xeex? Du état? Est-ce que amul fii? Ndax nekkul problème fii? Te ñun dinañ ci def lu ci kenn deful nag, ndax ñu ngi examiner sax possibilité taxawal brigade spéciale boo xam ne mbirum sàccum njur rekk lay liggéey pour mu jeex ci Sénégal définitivement. Kon kii di bay, baykat bi, pour mu bay, kan moo koy jox jiw? Du état? Ku koy jox engrais? Du état? Gannaaw bu bayee ba pare, kan mooy organiser ne prix bi li ñuy jëndee gerte gi wala leneen ak leneen nag nangam lañ koy jëndee? Kan moo koy yóbbu Sonacos ñu defar ko fa diwlin? Kon état boobu naka la ñu mën a ñëwee di féewale nit ñi ak état te teguñu ko lu dul ci bokkook moom xeet? Te fii nag ñëpp a fi bokk xeet de. Man sama maam bi ma jur, bi jur sama yaay, Ulay Sow la tudd, dëkk Njaayeen Pendaaw. Kenn mënumaa génne ci xeetu alpulaar. Kon nit ñi ñoo war a yeewu seen yeewu bopp. Yàgg naa leen wax depuis 2019 bi may nekk candidat élection présidentielle, dama dem ba Bignona gi ma dëkk, ma ne leen bu ngeen di woteel Ousmane Sonko, du ngeen ko woteel parce que waa Bignona la de, du ngeen ko woteel parce que doomu dëkk bi la, waaye da ngeen koy woteel parce que yaakaar ngeen ni jub na, am na xam-xam, bëgg na réew mi, te suñ ko ko dénkee mu defar ko. Noonu la ñuy choisir président. Ah, ki fi nekkoon président def na fi ñaata 12 ans. Lan la def Jolof? Lan la def Fuuta? Lan la def Fatick? Kon loolu rek war na yee nit ñi. Lii nag boo gisee ñu ciy wax, ñun ku wote pour ñun ak ku wotewul pour ñun la ñu yemale. État bi su li mu war a def fii ci département Linguère, bu ñu Linguère voteloon sa 2% sax, du tee li ñu war a def nañ ko def ba mu mat sëkk, parce que loolu mooy responsabilité état. Bu Yàlla jiitalee, da ngay jël de la hauteur. Ñoom ñoo moomoon ku àndul ak ñoom ñu téye budget ne du ñëw foofu, xeex maire bi fa ne, mais ñun xamuñu loolu. Kon lii li muy màndargal nag mooy xeetu politique bi ñuy def ñoom. Dama wax dinaa wax tuuti ci politique. Li ngeen gis bi ñu toogee ñun ba léegi 6 weer, gars yi mel ni ñu jëfur, takk rajo yi, taal télé yi, subaak ngoon wax bu bon bu ne ñu wax ko. Yàlla xam ne ñii dañoo am sens, ñii dañoo am sens. Boo gisee nag jël seen lépp focaliser ko ci Ousmane Sonko, parce que dañu xam ni man duma koo xam ne sama moroom dina ma fontoo ma bàyyi la ci. Man xaw ma loolu. Duma tooñ nag, man duma tooñ, kenn du ma sa dégg ni tooñ naa. Waaye nekk ak say moroom, bis bu ne ñu xëy ne ñu ngi lay tooñ, nga seetaan leen ci, loolu ci ñàkk fulla la bokk, ci ñàkk fayda la bokk, te loolu mën na yàq réew. Parce que daf ci am ñoo xam ne, ngeen jégal ma ci kàddu gi, ay baadoola lañu. Bu ñu lambee mu nooy rek dootuñu arrêté, bu ñu waxee nga bàyyi dootuñu arrêté. Pastef, li tax ñu résister pendant 10 ans, mënoon nañ def ni ñeneen ñi def, bàyyi gaay taxañ ñu, kon tey duñu yor réew mi. Dama ne, et je lance un appel à tous les patriotes, un appel à la mobilisation. Bu leen tooñ, bu leen saaga, bu leen xuloo, waaye ku leen xosi, xosi leen ko, ku leen mbéj, mbéj leen ko. Man li ma waxoon démb laay wax tey. Bu leen neexee ñu ne kii bëggul jàmm, waaye jàmm boo gisee États-Unis ak Russie ku nekk di moyetu moroom, xam nga lu tax? Parce que kenn ku ne xam na ni moroom am na bombe atomique, te su ma ko dóoree mun na ma ko dóor. Loolu la ñuy wax l'équilibre de la terreur. Waaye ñii nga xam ne juróomi nit topp leen, Ñu bëgg a terroriser réew mi parce que ñoo yor rajo yi, ñoo yor télé yi. Buñ leen ci seetaanee, war nañu xoolaat suñu bopp. Li ñu dëgmal nag, élection la. Ñun li ñu woote ci réew mi, ñun opposé wu nañ pendant des années. Est-ce que mus ngeen ma dégg ma saaga? Mus ngeen ma dégg ma attaqué vie privée jàmbur? Mus ngeen ma dégg ma wax lu ñaaw ci nit? Assemblée laa doon taxaw ne sàcc nañu xaalisu réew mi, andi samay preuve. Assemblée laa doon taxaw ne pétrole bi ak gaz bi def nañ ci lii, napp gi def nañ ci lii. Loolu mooy politique. Mais seet leen ni xew léegi ci réew mi, seet leen ni xew ci réew mi. Foog ngeen ni loolu jaadu na? Moo tax ñoom dañoo jàpp ni comme xam nañ ni duñu am dara ci élection yi, ñu ne kon nañu xajamal mbir mi. Ñoom ñoo ta ñoom pour ñoom ñun ñoo takk caq bi. Donc comme borom caq, li Olof di wax, borom caq du xeex ak borom baatu neen, ñu ne kon nañu xajamal mbir mi, nañu provoqué, nañ leen attaqué suñu defee seen caravane, nañu fexe ba ñoom ñu provoqué leen ba Sénégalais ne ñoom ñëpp a yem. Foofu lañ jumee nag. Gis nga, buñ ko continuer, dinañ leen duma duma yu leer naññ ci terrain bi, doog a dem ci urne yi duma leen fa duma yu leer naññ, parce que Sénégalais yi xam nañu, mën nañu ràññee, mën nañu xam kuy tooñ ak ku am dëgg. Kon mbokki Daara Jolof, yéen laa koy wax, di ko wax toute la jeunesse patriotique du Sénégal: notre révolution a commencé, te gannaaw Yàlla gisuma lu koy téye. Réew mi dinañ ko defar ba mu ne cocc, dinañ ko jubbanti ba mu tegu ci yoon. Programme bi ñu leen andil, yéen ñépp mën ngeen comprendre, mën ngeen lire, xam ngeen di lii ñu leen andil, buñ ko doxalee fii ci Sénégal fii ak 5 ans, fii ak 10 ans, gëm naa ni te ça c'est pour vous les jeunes, parce que ñun nag amatuñ lu ñuy gagné ci mbir mi. Ah, suñuy sonn suba ba ngoon jot, yéen yéen a tax ñu sonn, parce que yéen yéen a war a sañ ci kër, yéen a war a jël soxna, wala su dee jigéen yéen a soxla borom kër, yéen a war a ut dépense, yéen a bëgg a teral seeni waayjur. Kon kuy bëgg a defar Sénégal, yéen la koy defaral. Moo tax yéen a war a jiitu ci combat bi, bu leen kenn détourné. Te campagne bi mu dooreek léegi nag, li mu wone dëgg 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 mooy l'échec d'un système ak li ñuy wax les médias mainstream, mooy seeni journaux, seeni télé, seeni rajo ak li ñu dencoon ci ay milliards. Te gannaaw bu ngeen ñu joxee Assemblée nationale nag, ñoom ñëpp dinañ Jaara, milliards yi dinañ ko goqi de. Ni ma leen ko waxee ni nii lay amee, milliards yi dinañ ko delloo réew mi. Moo tax li may mën a busa di wax, ñoom ñëpp ñu bëgg a dem wut asile Assemblée nationale, même ñi ci jotoon a rëcc, bu amee ñu ci jot a rëcc ba dugg Assemblée nationale.